Sawan TV.
Sart yi nga xam ne moo koy waral, yi nga xam ne moo waral ko ñett lay doon. Shuruutu wujub faqat wa hiya al buluux falaa yajibu ala sabi wala yajibu bihi. Mooy buluux bu ñu ko waxee mooy koo xam si ne dafa mat, dafa majeur. Ki nga xam si dafa majeur lay war, waaye xale bu ndaw kenn doo woor du ko war, tamit kenn du ko digal, parce que mën na ko indi ay gàllankoor, parce que xëy na ay cër mën naa bañ a attan woor ak yooyu. Li topp mooy al qudratu, al qudra mooy kattan, kattan falaa yajibu alal maridi wa nahwahu wa yaqdi wujuban ala istitaa. Koor nag maanaam ki nga xam moom la wax mooy ki nga xam ne dafa kattanu, dafa wér, kooku moom koor dina ko war. Waaye bi nga xam ne bu dee ki nga xam si ne wérul nag moom dinañ ko may mu bañ a woor, waaye tamit heure bu ko mënee tamit da koy fay. Bu fekkente ne nekkul feebar boo xam du continuer, comme bu dee feebar ndaw yi rek moom heure bu paree da koy fay. Waaye bu fekkente ne koo xam si ne dafa nekk feebar boo xam si ne moom war da ko wàcc mu duutu ko man, ay am na ay sart yu koy tegal lu mel ne comme muy joxe ay ndogal yooyu noonu. Xam naa dina gën a leer ci kanam incha allah. Bi tabaat mooy alxudur falaa yajibu ala musaafir safaru xasri wa yaqdihi wujuban. Ki nga xam ne dafa teew, teew na bi nga xam ne ki nga xam si ne dafa nekk ci lieu bi, maanaam tukki wu defu dara, bu dee dafa tukki, tukki buy tolloo 4 fan, kooku maanaam dinañ ko may mu bañ a woor. Waaye bu dee day ëpp 4 fan moom, lu ëpp 20 jullit, kooku moom koor Ëpp moom kooku du dagg, parce que ma jamono ji ngay def na mën ngaa dagg, parce que mën ngaa indi ay gàllankoor ci yoon bi, mais boo demee ba egg moom da ngay war continuer parce que da ngaa dëkk bi.
Sawan TV.
Biñ toppaat mooy li wut si xaar saa xam moo koy wéral al islam falaa yasixu as-sawmu minal kaafir wa in wajaba alayhi. Bi yeneen yi nga xam moo koy wéral sa shuruutu sixa yi nga xam moo koy wéral xaqiqatan mooy nga nekk ci diine islam. Diine islam boo ci nekkee koor gi lay war. Falaa yasixu as-sawmu minal kaafir, te tamit du war ci ab yéefar, donte tamit war na ko sax, mais du ko def, du wér ci moom bu ko defee, ndax maanaam yoon moom Yàlla ko diglu képp koo xamante ne sàkk na ci, waaye day aju ci ak njulitee. Bu fekkee ne koo xamante ne dafa nekk ab yéefar moom doo koy wàcc. Bi jawaat mooy asamana min xibal li sawmu falaa yasixu sawmu min layli masalan. Ki nga xam ne dafa nekk ci heure bi, lu heure bi ñu waxee mooy bi ko dalee ci fajar gi ba ci timis gi, diggante boobu foofu la koor gi war, waaye guddi gi moom koor dafa war. Bi jawaat mooy suurtu wujub wa sixatu maan. Suurtu wujub bi nga mooy yi nga xam si ne moo koy waral, wa sixa te wéral ko tamit encore, mooy al aqlu falaa yajibu ala majnun wala yasixu minhu lakin yajibu alayhi al qaada ba'da ifadati wala taala. Al aqlu bu ñu waxee mooy am xel, ki nga xam si dafa am xel te wér, am na xelam, conscience tranquille, kooku la koor di war. Waaye bu dee ab dof moom koor da ngay wàcc, Yàlla daf koo teggin. Al xulu min al xaydi wa nifaas falaa yajibu wala yasixu min al xaayid aw nifaas wa yajibu alayhima al qaada ba'da sawaali. Maanaam ki xam si na dafa mucc ci nifaas mooy wasin wala dereeti mbërëg, kooku maanaam koor da koy wàcc, mais heure bu setee rek ba weer bi jeex, heure bu ko mënee rek doo koy fay. Moo tax maanaam ko jamono ji ñu toll nii, képp ko ci amoo, ko ci am boru koor la, yaakaar naa mën nga koo fay lu jiitu ngay dugg ci weeru koor bi, moo gën. Même boo ko mënta fay tamit, boo dikkaatee bu koor gi kiyaatee, boo amaat yeneen bor day gën a yokk rek, te yaakaar naa bor yi bari moom da lay sonal. Fay ko moo gën a wóolu jiitu ngay dugg ci weeru koor bi. Bi ci toppaat mooy duxul waxtu falaa yajibu wala yasixu xablal waxti fii ma lahu waxtu muayyan falaa yajibu wala yasixu min ramadan qabla buwuut shahr. Ak day wéraat tamit encore, day war wér nga dugg ci weeru koor bi, mais dugg ko ci weeru koor, nekk ci weeru safar, ci weeru safar wala ci weeru muharram naan da ngay woor, kooku koor googu moom du doon kooru farata, kooru sunna lay doon. Loolu moom suñu borom da ko yokk say tiyaaba rek, waaye nekkul loo xam ne si na lu kii la, mooy weeru koor boo xam ne moo wér. Weeru koor bi wér moom dañ ciy dugg, ñëpp xam ne yow yaa ngi ci weeru koor, ñoo xam si ne moom woor fas ko boo ko defee am say tiyaaba boo ko defee.
Sawan TV.